Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko, commentaire. Ñëw si vidéo bu am solo, coow li nga xam ne jamono bi nag am na Touba, mbirum Baye Fall yi, te nag si leen ñëw ak ay leeral yu am solo, waaye ay jàngat, waaye tamit ay conseils yoo xam ne tamit ñooy koy joxe si biir vidéo bi. Di leen ñaan ngeen teewlu ko début à la fin. Mbir mi nag mën nañ ne jamono bi nag ma ngay bëgg ëppi loxo, mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne nag mu ngay am. Si leen ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag des na ko def si vidéo bi, mu nekk ay jàngat. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, teewlu vidéo bi. Yaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, yéen sama mbokki taalibe yi nekk ci saytu Wormay Touba, maa dellu si rek di dollee fàttali ak di soññee si li nga xam ne si lañ nekk te muy ndigal, te may gis ni ñun ñëpp nag am nañ ci cër boo xamante ne bii cërub soññee la, cërub fàttalee la, ndax mbir mi àgg na foo xamante ni wala man boog xam naa si wala yëg naa si loo xam ne mi ngi raam di ñëw, te bu ñu deful ndànk yaakaar naa ni loola dana agsi. Te jàpp naa ni bépp Baay Faal kum mën a doon, ka ëpp ay at ba si ki gën a néew ay at, lii sa yitte mooy ndamul Cheikh Ibra Fall, ndamul kër maam Cheikh Ibra Fall, ndamul kër Baay Faal yi, ndamul Touba, ndamul Sëñ Touba. Te ndam li mi ngi si ñu def liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee. Am na nag ñu taxaw te mel ne daal danoo gàntal ne duñ def li sëriñ bi bëgg, nekk si loo xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi koy tere. Waaw, di dugg si kër jàmbur yi, di jàpp ay nit ñoo xam ne nii kenn waru leen a jàpp, di jëflanteeg ñi melokaan woo xam ne wii bu doy waar la. Waxtu wu ne ñi ngi indi ay problème. Waaw, bëgg xëy xëy soppi loo xamante ni si yow loola kenn soppi loo wula ko, li ngay def kenn def loo wula ko, fiñ la yem loo xam nga ko, jox nañ la aw kayit wala wax nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, yow nga wéy rek ne ala mikk daal di ngay xëy di jàppee, di ngay xëy di toroxal nit ñi, wala da ngay xëy di indi ay coow ak i loola ñun taalibe yi rek ñoo koy def, te loolu bokkul ak leenu sëriñ bi sant. May sàkku ñun ñëpp kenn ku si nekk doon relais, li ñuy wax relais, kenn ku si nekk mel ne da ngay taxaw taxawaayu sëriñ bi si soññee gi ak li sëñ bi bëgg nu am ko, ñu jàllale ko. Kenn ku si ne wax kàddu googu, ñu bokk benn kàddu bu ñuy wax, mooy nañ amuk dal, nañ xam ne yëf yi du caagentu tey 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 lay sotti, nañ yam si li nu sëriñ bi digal, nañuy génn te bu nu indi benn jafe-jafe, buñ jàppante, buñ xuloo, buñ xeex, bu ñu gaañante. Waaw, loolu day mooy liy bëggu sëriñ bi. Loolu daal laa bëgg nu soññeente si. Bu nu ko seetloo day ñi ñu liggéeyloo muy sëñ Tuubaa Seex Muntaxa ak fi mu ko jaarale di Seex Bass moom sëñ Abdou Xaadir ak yeneen kilifa yi nga xam ne liggéey bi da leen a ñor, ñoom ñëpp danoo mel ne ñu toog si ay nen. Waaw, kenn noyeetu si, kenn amatu nelawatu si ba dallootu si, ndax rek yaakaar ji ñu am te yaakaar ji wékku rek si njabootu Cheikh Ibra Fall gi, loolee bu yàqoo dara du ko jar si Touba, dara du ko jar si yoon wi, te gàcce gi kenn duñu si ëppale, ndax yaakaar jëpp si njabootu Cheikh Ibra Fall gi lañ ko wékk. Foo mas a jaar rek da nga daa dégg ñu ne dëkk bi dañ ko war a teg si loxol kër Cheikh Ibra Fall. Ba ñu demee ba teg ko si nag, gis nañ jafe-jafe yi fi am yëpp, ndax ndëgg sarax yi ñu tegal njuuyu ñu ko, moytuwuñ ko, dañuy tëb rek di si daanu. Fu ñu toll ñi ngi jàppante, fu ñu toll ñi ngi def lu ñu tere, dugg si kër yi jàmbur, di jàpp ay xale yi 13 at ak 14 at, di sonal nit ñi si ay palaag ak lam ak ay mbaxana, te loolu sëriñ bi nee na nañ ko dindi bokk si. Di tuumaal sa bopp. Boo duggee si kër luñ la tuumaal yaa ko teg sa bopp. Waaw, wax nañ bu kenn dugg si kër, bu kenn toroxal kenn, bu kenn àgg si kenn ak melokaan woo xamante ni bi melokaan wu muy wu koy raglu wu raglu la. Waaw, nanu maslaa ak nit ñi di ko def ndànk-ndànk. Waaw, lu ñu mën a sëgg mu jàll, ñu sëgg mu jàll ba ban koy mën a saafara. Loolu yomb na sëñ bi, Loolu yomb na. Bu ñu génn, bu ñu xuloo, bu ñu jàppante, bu ñu xeex. Waaw, lu nu mën a defit nañ delluwaat ci kilifa yi. Loolu yomb na. Waaye ñu am ñu taxaw te ne ay taalibe lañ, yaakaar Cheikh Fall lank ne duñ ko def. Loolu day wax bëgg naa ñun ñëpp ñun ñu maase jàpp ci kenn ku ne wax kàddu ga nga mën a wax, noo ko mën a génnee ci saw làmmiñ ngir nit ñi mën koo dégg, ngir ñu mën koo topp. Lii nag dafa war a àgg ci ñëpp. Fi mu ne wax nañ ni bu kenn génnati di dem di yow kese, bu kenn génnati benn groupe bu mu génn te ñëwul ci kër sëñ bi départ. Groupe bu départ ci kër sëriñ bi melokaan moom war a am melokaan bu yiw la, ñu dal lañ war a doon, nekk ci biir oto, buñ nekkate ci kaw oto yi mel ne ay ñu ma xam. Bu ñu génnati di ŋàbb ay ngànnaay yoo xamante ni kuñ jub da nga tiit ba doo xam looy wax ak ñoom. Bu ñu duggati ci biir kër, bu ñu dàqatee nit ba mu dugg ci biir kër nañ wàññi ko dem. Bu ñu luñ bëti biir kër, bu ñu toroxal jigéen, moo xam mu sol lu bon, moo xam mu léttu, moo xam mu kifin, ki nu fekk nga mel noonu nañ maslaa ak yow. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne ci moom lañ digle. Bu kenn jàpp nit di ko laajub xaalis di ko alamaan, li mënta ñàkk maanaam jàpp nit indi ko kër Cheikh Fall mooy mujj. Képp koo fekk ci lu mu warta nekk na nga maslaa ak moom. Bu fekkee ni nangu na ni bu demee këram soppi ko sax, yow bàyyi ko mu dem këram soppi ko te yow nga dellu si. Waaw, li ñuy sàkk mooy tey ñu xëyoon suba ba ngoon duñ am kenn ku ñu jàpp ku ñuy indi ci kër sëñ bi. Jàpp gi moom mooy li war a mujj. Sëriñ bëggul nuy jàpp kenn di indi. Sëñ bi li mu bëgg mooy nuy maslaa ak nit ñi ba lam bëgg mu am ko ci ñoom. Waaye sëñ bi bu doon jàpp dong la bëgg, day wax policier ak gendarme yi ne leen del ku ngeen romb jàpp leen ko. Waaw, loola kon sëñ bi bëggul jàpp. Sëñ bi li mu bëgg mooy nu maslaa ak nit ñi ba li mu bëgg mu am ko. Sëñ bi bëggul ko toroxal kenn. Waaw, muy góor di jigéen. Waaye jàpp ay xale yi 13 at ak 14, sépp bu nu xar ngan jàpp ci xale 14 at, loo ko xoolee ba di ko jàpp, ah ay bopp di luñ bët bopp jàmbur, di dugg ci kër di topp nit di ko gëstu, di topp nit di ko luñtu di ko gëstu bay dugg ci këram, wala nga yebal ay kii, yooyu yépp sëriñ bi da koo tere. Luñ dajeeg ci mbedd mi daal lu ñaaw, nan waxtaan ak ña ko yor ba loolee ñu mën koo soppi. Suñ ko mënta soppi ñu fexe ba indi leen kër Cheikh Fall. Suñ mënut loola ñu bàyyi toog te maslaa ak nit ñi te delluwaat ci jàmm ak nit ñi. Loola la sëriñ bi bëgg, walis ñuy xeex ak xuloo ko di tas yaakaari sëriñ bi. Lii daal nañ ci delluwaat bu baax a baax. Maa ngi tuubal ñëpp nag. Waaw, bëgg ñu yaatal ko nag ñëpp jot ci incha allah. Kàddu gi nag maa ngi sàkku ñu yaatal ko fu ne, ñu yaatal ko fu ne, ndax ba léegi bu set ñu ngi gis ay dégâts di am, ñuy def lu ñu war a def, ñuy dem ci loo xam ne waxoon nañ leen ne leen lii bu leen sa demati, ñoo xam ne dañuy jógal seen bopp génn di dem, ak ñoo xam ni kenn santu leen ko, yoruñu ay carte, wala sax bu ñu yoree ay carte la ñuy def kenn defloowu leen ko. Nañ amul dal sëñ bi te xam ne ay taalibe lañ, nit ñi nekk ci dëkk bépp ñoo yem, te ñun ëpp ñu dayoo ñeneen ñi nekk ci dëkk bi ab dayoo ci sëriñ bi. Waaw, kon bu nu sëriñ bi yebalee ci ñoom daa am yaakaar ci ne danañ dem ci ñoom ak melokaan woo xam ne akuk dal boo xamante ni kii la ñuy wax ñoom daañu ko mën a dégg. Waaye bu ngeen ko seetloo dem nañ ba Baay Faal yi ay noon lañ am ci dëkk bi. Waaw, na leen nit ñi wege woon, na leen nit ñi fonke woon, na leen nit ñi jàppe woon, ñu ngi wëlbatiku di tuumaal seen bopp, di tuumaal sëriñ bi. Waaw, te loola day yaakaar naa du mission bi sëriñ bi santaane. Sëñ Muntaxa yaakaar la am ci njabootu Cheikh Fall. Ba doon sànni tàccu ma ne mooy ak sànni tàccoom ci liggéey bi ci Touba. Te man gëm naa ni waxtu wu nu fi defatee loo xam ne nii dégâts la, wala doonte defuñu ko waaye dafa jaar ci ñun ba xew, su boobaa rek musiba lay doon moo xam ne fa la liggéey bi mën na faa jare taxaw. Te loolu gàcce la ci yoon wi, gàcce la ci nun Baay Faal yi. Loola nag Baay Faal bu ne war na ko moytu. Ëllëg ci biir ngay dox ñu aayale liggéey bi, ngay dox ci mbedd mi ñi ñu lay wax loo xam ne neexut te doo sa mën a fayu, doo sa mën a jëf, doo sa mën a def dara. Waaw, loolee nag Baay Faal bu ne war na ko moytu. Waaw, nga xam ne li ma wax ne toog ci bànqaas di gor la rek, bu bànqaas bi fàqee ñëppee daanu fi suuf. Nañ teey te bàyyi li ñuy def te amul dal te dellu ci suñ liggéey yañ amoon, liggéey bii ñu def ko ndànk-ndànk ni ko sëriñ bi bëgg.